Ji dossier Ousmane Sonko boobu, naka nga ko mën a gisee fa mu dooree ba ni mujjee tey jii nii?
Non, dossier boobu moom, xam nga li ma ci waxoon moom laay waxaat rek, parce que man ku ma xam xam ma ci sama courage, ci samay position.
Mais métti woon na nag, demoo benn instant nga.
Waaw, non, pression amoon na, parce que woo nañ ma, menacé ma ba tey. Te Yàlla xam ne man xaw ma sax boobu Ousmane Sonko, mais taxaw ci dëgg rek. Xam nga Yàlla dëgg la bëgg, te man xamoon naa ne foofu mi mujj damay am ndam. Man noonu la ma leere woon, Yàlla xam na ko. Ñi ma jege woon ñoom ñëpp, ñi nga xam ne samay collaborateur lañ, xam nañ ne man mosuma ci am pression, parce que nag man je suis quelqu'un d'un profil psychologique très fort. Man ci ñi ma xam bokk, sama jabar sa boo ko woon tey loola lay wax, danaa la Dame Mbodj, loo pression bi métti métti, su ñëwee su ma ko tegalee reer, mu reer ba suur, naan ay jus, naan ataayaam, daal di tëdd nelaw. Lu pression bi métti métti, Yàlla xam na ko, laajal sama soxna, mosuma am benn guddi boo xam si tëdd naa rek xalaat 30 minutes te nelawum, parce que man bu ma wàccee mu bu ma tëddee ci la rek, man bu ma gëmentoo damay nelaw.
Amul pression.
Man aw ma pression. Loolu sama fort la, parce que c'est contre nit koo xam ne la psychologiquement abattre ko, dem sosal koy affaire, wax lu leen neex et cetera, déstabiliser ko, dina tax mu déstabiliser wu. Kon doon na yomb ci ñoom. Mais Dame Mbodj du ku ñuy déstabiliser. Woo nañ ma ba tàyyi ne ma génnal ci dossier bi, Dame Mbodj génnal ci dossier Ah non, damay bañ, xamul tax.
Nga bañ.
Parce que Olof yi dañuy seetaan ci sot la bokk. Dossier bi c'était clair.
Mais lu tax ñoo laan génn ci dossier? Parce que dañoo li nga doon wax arrangé wu leen.
Waaw, non, ñi doon wax génn dossier mooy ñi ne ci complot bi, parce que complot la. Complot bu leer nañ. Non, léegi Sénégal yëpp d'accord nañ ni complot la. D'ailleurs ñoom sax xam nañ ni jàllul, parce que ministre de la justice kay, ku dégg déclaration boobu mu def, xam nga ne leer na nañ ni dossier bii gisuñ ci lenn lu mën a jàppe Ousmane Sonko. Il a raison, c'est-à-dire c'est un dossier vide, je l'ai toujours dit. Xam nga ma ko waxee ak benn avocat tappalekat boo xam ni maa moom dañu def débat, ma ne ko sa dossier.
Seen débat ba métti woon na de yaa.
Non, mais méttiwuloon ci man, comme ni ma ko waxee woon. Gis nga lu débat ba doon gën a gudd, muy gën a métti ci moom. Xam nga après am na ñu ne woon nañ def deuxième round. Yow mii sax laaj nga ma ko fii ci sa plateau. Ma ne la tëgg ko, ma ne la d'accord naa man ñu dem deuxième round, nga ne ma yow dinaa ko dox. Dem naa ci yeneen télévision aussi, ñu wax ma, laaj ma la même chose: est-ce que pare nga pour dem deuxième round? Man leen man pare naa pour, parce que match boo gis day am aller retour. Mais moom actuellement non seulement parewul pour def ko, mais télé bu ñu ko invité day vérifier ndax Dame Mbodj dina ñëw. Su ko weddee na d'accord rek ñu ñëw def deuxième round sur ce débat ou sur une autre question, parce que ñun li ñuy wax lu ñu xam la. Keroog dafa def ay erreurs yu bëri ci débat bi, comme Marseille dajeeg Paris, li Paris di kii yëpp def erreur ñu dóor ko, wala Marseille def erreur ñu dóor ko. Donc loolu la def keroog, parce que boo nee ba nekk ab avocat, mënoo définir ce qu'on appelle le flagrant délit, naan coow li bëri na ci moom léegi comme clameur, parce que texte bi dañi clameur bu amee dans un temps voisin, mooy ci diir bu gàtt.
Mooy code de procédure pénale bi.
Voilà, mu ne léegi loolu clameur public mooy comme ñëpp a ngi ciy wax rek, clameur public la. Ma ne ko yow kon xamoo luy flagrant délit. Flagrant délit du loolu. Xam nga luy flagrant délit? Flagrant délit boo koy wax, ca fam amee lañ koy waxee flagrant délit. Maanaam coow li mu doon wax, après journaux yi di ci wax, c'est normal, parce que ki nga xam ne moom lañ tuumaal, mais dafa am tur. Ku am tur nag, coowam mënta yem ak ku kenn xamul. Loolu moo taxoon mu am coow ci réseaux sociaux yeeg télé yeeg ñëpp di ci wax. Mais loolu la tudde moom clameur public, daal ni non, looloo tax mu nekk flagrant délit. Déedéet, flagrant délit moo doon tey jii bu fekkoon ne fam fañ ko jiiñee affaire bi génn na, waa quartier ba génn, nit ña daw topp ko, ñu ne otoom jaar na fii, coow li jóg ñëpp, voilà, loolu mooy flagrant délit.
Mooy ndiiraan bi topp.
Ndiiraan bu la topp ci coow loo xam ne ca fañ la ko jiiñee ak fi la ndiiraan mi toppee soreewul. Loolu la loi bi wax. On n'a pas besoin d'être, parce que gars yi dañu waxante dëgg, ñun lu ñuy wax dañ koy xam. Waaw, keroog nag damaa leeral ci débat bi que Ousmane Sonko, mais da leen a gêné rek, ñu bëggoon koo éliminer. Jafe ne jàpp nañ ci lu dëgër, fekk ci sagar lan jàppandu. Léegi nag ñu dem ba ci biir xam ne yàqu na, parce que lañ jàppandu woon yëpp dara dëgëru ci, parce que ay kàcc neen la. Léegi nag looloo tax bañ demee ba xam ne mënta sotti, moo tax dëkk bi tàkk, ñu daal di dellu ginnaaw. Te li ma lay wax fii, Macky Sall dañuy li xewoon mars du fi amaat.
Neen du amaat de.
Na def li mu defoon mars. Xam nga Sénégalais dinoo gëm ne ay tappale la yoo xam moom moo nekkoon ci ginnaaw. Moi j'ai dit quelque part que je ne peux pas dire que Macky Sall moo ko créé. Man loolu toujours dama koy assumer. Aw ma benn preuve, aw ma benn élément d'analyse bu may permettre ma xam ne Macky Sall moo créé mbirum Adji Sarr Sonko. Waaye ba mu ko yëgee daa jàpp ne alhamdulilah dal naa ci. Laaj gaayam yi, ñu ne ko non, dana baax, daan la ko éliminer. Mu ne leen aywa, kon nag lu ngeen mën a def pour rey ko, gaaw leen rey ko, parce que waa ji moom su demee man élection rek dee na. Loolu mooy problème bi. Maanaam da koo yëg ci li ma jàpp man ba noppi nag di ko jéem a ful ak di wut ay pexe pour que ñu mën koo pour suuxal waa ji.
pour suuxal
Léegi nag far malheureusement gaayam yi lañ ko wax dara du ca dëgg. Adji Sarr ci boppam da leen a teg dil. Maanaam lim leen wax ak li am dëppoowul. Moo tax ñoom it bañ demee ba ci biir aujourd'hui gis nga Adji Sarr daw na dawul, kee def na léegi ñoom seen biir sax, ñoom si ñi koy défendre sax déggoowuñ ci li ñuy wax, parce que xam nañ ne ay tappale dong nga ko lal. Léegi nag man dans la vie j'ai toujours assumé mes positions.
Ba ma leeree naññ man en tant qu'intellectuel, parce que un intellectuel, tu n'as pas besoin que ñu tegal la lépp, da ngay am ay éléments d'analyse, nga analyser, am position. Dama analyser, mu leer ma nañ ne ay tappale moo lal dossier bi. Ma am ay éléments aussi nag, dama koy am parce que ñun dañuy def ay recoupement, laaj kee def et cetera, déglu vraiment les protagonistes ñu wax. Ah, déglu borom salon bi mu wax, nga déglu maman ba mu wax, nga déglu Adji Sarr, même bu fekkente ni du lu mu doon wax au début.
Mooy PV.
Mooy PV yi senn.
Ahmed Sidi Mbaye.
Ah, PV yi senn. Mu leer nañ comme ni ma ko doon waxee. Man leen mosuma gis ku ñuy violé ngay góolu ki la war a violé. Naan maman ba génnal salle bi, may ma di ko piis pour mu abal la salle bi pour nga def li nga bëgg a def. Te ni dañ maa violé. Non Moussa Waye, boo c'est sérieux. Li ñuy doon wax lépp tey leer na nañ que tappale kese nekkoon ci dossier bi. Donc aujourd'hui Macky Sall su bëggee jàmm, dossier boobu, doyen des juges bii mu fal day convoquer les protagonistes, déglu leen, gis ni le dossier est vide, dara amu ci, ay tappale doo nga ci nekkoon, mu classé ko sans suite.
Na ko classé.
Loolu moo mën a nekk jàmm am ci dëkk bi. Lim ni mars la fi xewoon du fi xewaat. Bis bu defee lim defoon mars, dëkk bi takkaat. Lu leer laa lay.